Histoire bi ma bind, ma lire ko. Allo.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam, Alaaji Jéeri.
Alaaji sëñ Vito bu baax mi.
Ziar naa la, noo def? Bàyyi naa la nga nuyoog waa réew mi, après ñu tàmbali.
Ajo, bisimilah. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu waa 313, di ñaan suñu borom def 313 nekk site bi gën a rëy Sénégal ci barke Yonent bi.
Amiin.
Maa ngi lay nuyu, maa ngi nuyu bisu, maa ngi nuyu site internet yi, maa ngi nuyu ñëpp, képp ku nekk ci live bi rek, maa ngi lay siyaara, di la jox sa wàccuwaay, di la wax ni yow laay déglu Vito ak say laaj.
Ayca, Sabassy Faye, lan nga ñu mën a wax ci moom?
Sabassi, maanaam li ma bëgg a wax mooy Sabassi ñaan gu nangu la gu Yàlla fayee maamam. Xam nga ñaan gu nangu, ñaan gu nangu gu Yàlla fayee maamam. Ndax Cheikh Moudi Samba Diallo ak yaayu Sabali ñoo bokk ndey ak baay. Sabali jarbaatu Cheikh Moudi Samba Diallo la. Cheikh Moudi Samba Diallo, avant muy génn àdduna, toogoon na ne Sénégal, maa ngi leen di xamal ni bis mu ngi ñëw, président bu gëm Yàlla, bu jàng alxuraan moo yor réew mi. Juge yi àtte réew, juge yi nga xamante ni ñoo nekk ci réew mi ñëpp dina nekk ñoo xamante ni ñu gëm Yàlla lay nekk. Magistrat yi dina nekk ñoo xamante ni ñu gëm Yàlla. Sénégal, incha Allah rabbi, ay jëmmi jamono ñu ñëw, tubaab yi dinañ jóge bitim réew di fi ñëw, te lépp luñ bëgg ci àdduna Sénégal lañ koy wutee. Cheikh Moudi Samba Diallo moo waxoon loolu, te nitu Yàlla la di wàllu. Kon bu waxee loolu, jarbaatam ñu jox ko dossier yoo xamante ni ay dossier politique la, nga xamante ni moom li mu ci mën mooy atte digganteem ak Yàlla, xool li nga xamante ni moom la loi wax, xool li nga xamante ni moom la Yàlla wax ci nit kuy atte, mu jël atte dëgg, te dëgg gi mu atte moo tax Ousmane Sonko delluwaat nekk ci course bi. Waxoon naa la ko mat na 6 mois, newoon naa la Ousmane Sonko ñi koy condamné, ñoom condamné rek la mën, mais Ousmane Sonko, élection Sénégal ñëw te Ousmane Sonko bokk ci, loolu Yàlla faxas na ko, loolu Yàlla faxas na ko. Kon loolu moo waral Masabali Faye mii nekk ku baax, wax dëgg Yàlla, nekk jaamu Yàlla, nekk ku ragal Yàlla, nekkoon juge fii, ñu affecté ko, yóbbu woon ko fële, nu mu tuddati, dëkk bële lañ ko yóbbu woon, après ñu jël ko fa yóbbu ko Ziguinchor. Loolu daal la dem, mu daal ku baax koo xamante ni ku gëm Yàlla la, te loo xamul ci moom nay la, loo xamul ci moom Bilal la, loo xamul ci moom imaam la. Kon ku ragal Yàlla moo doon àtte Ousmane Sonko. Ku ragal Yàlla nag buy àtte ku ragal Yàlla, lu ragal maanaam yëfi ku ragal Yàlla dong la mën a def. Loolu laa la mën a wax ci juge bi.
Mais Jéeri, est-ce que ragalu laatu leen li leen daloon contre Mame Mbaye Niang dal leen ci cas bi? Ndax contre Mame Mbaye Niang gisoon nañu ngeen tàmbali jubilé, bañ na daan bi ñu daan Ousmane Sonko 3 mois yi yàqul dara ci candidature, mais ba Mame Mbaye Niang wala procureur defee appel, gis nañu 6 mois yañ ko daanaat, te loolu mu nga ca cour de cassation, ñuy xaar fan la ndogal di mujjee. Waaye est-ce que ragalu leen loolu dal leen ci bii cas aussi?
Waaw Vito, jërëjëf ci sa laaj bi. Sa laaj bi, su ma la jege woon dinaa rayal bay la ko. Li nga wax am na solo. Man wax naa ko patriote yi, wax naa ko ci groupe yi ma bokk yëpp, ñaa leen jubilé dafa teel. Xëy na ni yëf yi demee la ak gars yi amuñu woon benn yaakaar ci kii war a jugé, ndax xamuñu ko woon. Mais man bi ne suba leen jugé Ousmane Sonko, am na kilifa gu mag gu ma waxal ci wàllu famille, moom mu expliqué ma juge bi ni mel ak yëpp. Laa leen suñu panel yi, man leen kii di Ousmane Sonko de, incha Allahu rabbi, suba dëgg rek lay wax, bu àttee dëggu Ousmane Sonko dina ko ci. Patriote yi, li ma leen di wax yi, suñu combat des na, suñu combat li ko ëpp li jàll Vito mooy ko saa pour gi dañoo bëri ay pexe te dañoo am ni juge bopp. Yaa may léegi dossier bi fii ñu ko yóbbu foofu, ñëpp xam na ni ñi nga ñi fa nekk ñëpp Macky Sall am, ndax Macky Sall moo leen fa fal, moo leen waa Cour suprême. Léegi nag li may yaakaar mooy xanaa ñoom dinañ ruus, dinañ xalaat seen bàmmeel, dinañ xalaat ne bis dina ñëw ñu takk leen, takk leen, gas ba mu xóot dugal, xanaa ñoom dinañ àtte dëgg. Mais lu mënti demee, Vito, 2024, ci kàttanu Yàlla ak Yonent bi, kuy jiite Sénégal Pastef lay jógee. Wax maa ngi la koy wax, mat na ak ñu ci wax loolu moom damaa bëgg nga dara ci xel patriote yi. Waaye jubilé teel na, jubilé teel na, jubilé teel na. Suñu combat day doog a commencé ak Macky Sall. Jubilé kañ lañ war a jubilé? Bis bu Yàlla dogalee Pastef wala Ousmane Sonko jël Sénégal yor ko 10 ans, xale yi daan mbëkk bàyyi mbëkk, xale yi nga xamante ni amuñu woon liggéey am liggéey, état de droit teg ko ci Sénégal, ku bëgg di faju, ku feebar faju, ku liggéey bëgg ci Sénégal mu yomb la, su boobaa jubilé. Mais ñoo ñun war ñoo jubilé benn parti juge fii Nekkul président ba wax ci réew Vito jubilé dafa teel, xaar Sonko ñu joxoon ñu dem fa. Loolu laay wax patriote yëpp, mais jubilé dafa teel, nañ déglu Ousmane Sonko fu ñu joxoon ñu dem fa, ndax nguur gi am na mission am na. Kon gars yi, bu benn patriote jugé, bu benn patriote jubilé, li ñu war a def mooy continuer suñu combat, déglu Seydina Ousmane Sonko lu mu joxoñ ñu def, waajal parrainage yi, waajal élection 2024, xam ne ci kàttanu Yàlla yonent bi Pastef mooy gagné Sénégal, incha Allahu rabbi, Vito.
Mais changement gouvernement bi, Antoine Diome dem ci wàllum pétrole bi, Ismaïla Madior Fall jóge justice, Aïssata Tall dem fa, Amadou Ba mi nekkaat chef du gouvernement, ban jàngat nga ci am ak lan moo waral boobu la stratégie ci sa gis-gis?
Stratégie boobu, li ma la ci wax mooy Macky Sall bëggul Amadou Ba gagné élection yi. Macky Sall bëggul Amadou Ba gagné élection.
Mais Jéeri, loolu li ngeen koy wax dafa bëri. Macky Sall bëggul Amadou Ba gagné, loolu mooy.
Ak naa ngi sunu kanam. Macky Sall du benn moyen Amadou Ba du ko jox juróomi dërëm, benn moyen du ko jox. Ni mu defoon Ablaye Sow Sarr la koy def, da koy bàyyi ak élection yi. Amadou Ba lay boppam ñëw ñu gagné ko ci lu gaaw. Li ma la wax ni Macky Sall dafa am candidat boppam boo xamante ni candidat la. Boun Abdallah Dionne la Macky Sall def candidat. Amadou Macky Sall ndax ñàkk xam mu office. Waaye yow, ñun nan la ñuy jógee Macky Sall di Amadou Ba? Loolu Macky magee Macky Sall 7 mois yi nga xam démboré fi desee ñu leen di fal te Sénégal war a déplacé wu kanam ñu fay ay ñu ay Amadou Ba. Macky Sall gouvernement bii mu teg, Macky Sall bu demoon élection 2024, gouvernement bi lay teg. Macky Sall bëggoon Amadou Ba gagné, day jël Amadou Ba ba xaar gouvernement bi bàyyi ay nit. Amadou Ba xam na ay nit, xam na ñu ko wóolu, mu soxla gouvernement bi, dooleel leen ñu dem xeex jàkkaarloo nit ñi. Mais doon jël ñi nga xamante ni yow kenn bëggu ci Amadou Ba, koy mu def fi defar bi kese mooy ci nitu Amadou Ba, ñeneen ñëpp Macky Sall la ànd, kenn ci Amadou Ba. Te li ma la àdduna ngi suñ sama dali mus la heure boo ko bito heure boo ci lu la naqari. Macky Sall bëggul Amadou Ba te billahi wallahi taalaahi barke Seydina Muhammad, képp ko Macky Sall doo gañe, kum joxañ doo gañe, kum faral doo gañe, doo kum ñu woote ko doo kàttanu Yàlla ak yonent bi. Salaamaaleykum wa rahmatullah.